Lu tax nga wax ko?
Xam nga ko.
Waaw. Coow li bari woon na.
Coow li bëri woon na lool. Mais dañuy sant Yàlla.
Ñu naan bés bi du am.
Yàlla fi
Yàlla rek a fi nekk.
Réew, àddina, Yàlla mooy dogal.
Yàlla moo ko moom.
Mooy dogal. Su ne bés bi day am.
Day am.
Dara.
Sénégal ñëpp a génn wuy si la tey.
Alhamdulilah, ma leen di sant, di leen gërëm. Ñaan yëpp yegg si.
Waaw.
Dama leen di bàyyi Yàlla rek.
Def fi papa li papa Gaston def, def nga ko.
Ci deret gi la.
Waaw.
Deret dafa foor, yow xam nga li ma wax.
Waaw.
Sa papa lu mu def yaa ngi koy def.
Waaw.
Deret moo foor.
Génn guñ weer wi, le 14 dañuy ñëwaat.
Incha Allahu rabbi, sokk marle ñu def leneen.
Loo bëgg a def ci làmb ji?
Rajaxe, macha Allah.